Moo ko dal di samp ni ki démb, mu sax bëgg bu ko kenn woowaat capitaine, ndax dañ ko dàq ci gendarmerie. Moom nag am na yaakaar nag boobule grade mu amal ko ci jëmmi jamono. Ni ñu teg loxo ñaari bébé ci mbiru cocktail Molotov ca lycée de la Fosse, Alioune Tine mi joxoon xibaar bi nag ci réseaux sociaux yi nag mu ngay jéggalu gannaaw ba ministère bu intérieur génne ab bataaxal ngir wedd yooyu les xibaar. Saint-Louis, avenue Général de Gaulle, léegi président Macky Sall lay wuyoo. Ni ki démb la vote bi dal di am, waaye nag conseil opposition bi dañ ko boycotté, fekke wuñu ko ndax danañu jàpp ne jaay doole la. Mu metti woon lool boobule waxtaan ni ki démb foofu ca Saint-Louis. Ñaal pat xibaar yi, sport weekend, ci technique bi Assane Biram Diouf. Asalaamaaleykum.
Ci RFM.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Dañ koy tàmbaleek tiis bi di accident bi nga xam ne moom moo am. Ab minicar moom moo daal di mbëkk benn moto Jakarta bi yeboon ñaari doomi aadama, ñoom ñaar ñëpp ñàkk seeni bakkan ci saa si. Accident bi nag mu ngi am ni ki big ci guddi ci boori 10 waxtu ca Buxu, di ab village bu ne ca Diass. Accident bi nag daal dina mer lool lool askan wi fa yeewoo, ndax am na rek yàggul kenn daal koo xam ne 19 at la amoon, di ab ndaw, moom it naka noone benn woto moom moo ko dal di mbëkk, mu jaare fa ñàkk bakkanam. Mu ngi amoon samedi bi weesu. Askanu village boobe nag daanaka sax dañoo dem fekk ab camion bu taxaw paan, ñu dal di ko taal. Ci tali bi la nekkoon. Loolu sax moo waral ba accident bi dal di ñu doon jàpp ne boobule camion moom moo dal demal accident bi. Dinañ ci ànd rek yéen ci ñàkkul ci yeneen xibaar ak suñu correspondant foofee ji Ndeye Mati Dieng. 8 waxtu teg na 2 simili fii ci rajo bi ngeen taamu, RFM.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Ñu àddu ci politique. Parti ba woon di PASTEF jot na nag présenté ay candidat yu bëri ngir daal fexe ba jëli ay kayit ngir ñu dem wutali seeni parrainage. Di nag tànneef boo xam ne wut ay candidat yu bëri ngir présidence 2024 mën na nekk plan boo xam ne mën naa daal di lëndëmal yoon yu bëree bëri. Waaye nag bu dee yoon bi ci wala sax bu dee xeex bi ci wàllu yoon dañ ko daal di ñàkk ngir Ousmane Sonko daal benn candidat rek moom mooy mën a dem ci présidentielle boobee. Léeg-léeg Modou Maxba.
Léegi mbir yi dafa mel ni leer na. Pastef dafa mel ni nangu na ni dina am plan B, te ñooñu bu leen dara tënkul mën nañ dem. Pape Amadou Fall, directeur de publication de la Gazette.
Seen kàddu moo bi ma sa fës moom mooy amuñu benn plan B, plan A kese la ñu am. Ñoom dañuy war a mën a jàpp ne kon ñooñu nga xam ni ñoom la ñu jox fiche de parrainage ay candidats indépendants la ñu, mais dañ ne ci wàllu bi nga xam ne moom mooy taxawaayu politique day am cëslaay mooy li nga xam ne moom moo am solo.
Muy stratégie politique bu am solo ngir gàllankoor pexey nguur gi. Babacar Fall, secrétaire général bu GRADEC.
Stratégie de brouillage la, parce que tey bu leen wóoroon ne ñoom nguur gi que telle personne mooy nekk candidat, xam nañ ne mën nañ ko indil ay jafe-jafe wala ñu jëm ko indil ay gàllankoor. Donc bu ñu jëlee nag ñetti pôle wala ñeent lancé leen ni ñuy dem jëli ay këyit, parce que comme ni ma ko waxee, jël këyit moom du la engagé ci dara. Mën nga dem jël këyit ba noppi te doo déposer, parce que li ñuy wax candidat à la candidature la.
Buñ defee lépp li ñu war a def nag ci wàllu yoon ba xam ni Ousmane Sonko mënul nekk candidat, moom moo war a tànn plan B bi. Mamadou Sy Albert, analyste politique.
Non, politiquement fi mu nekk nii, defe naa militant yi, sympathisant, kaddu Ousmane Sonko la ñu xaar. Ñi nga wax ne retiré nañu, am nañu seen fiche, mais amuñu baat parce que kenn moo yore baat parce que mooy seen chef. Léegi nag, est-ce que Ousmane Sonko dina wax? Defe naa militant yi ak sympathisants yi dañu xaar lan la Ousmane Sonko décide.
Récupérer fiche de parrainage tekkiwul ni déposé nga sa candidature, buñ sukkandikoo ci analyste yi. Waaye lum ci mënti doon, pexe bu rëy la ngir tere pouvoir bi mu nasaxal projet bi Pastef am.
Bu leen ma tuddeewaat capitaine Touré, nañ ma tuddee léegi Seydina Omar Touré. Li nag di ay kaddu ki nekkoon capitaine di bu gendarmerie, di nag Seydina Omar Touré. Moom nag daal ne gannaaw ba ñu ko dàqee gendarmerie nag, naam waratul nangu ñu ko tuddee capitaine, waaye nag am na yaakaar ne boobule grade dina ko amat jëmi jamono. Ni ki démb moom mi nag doon lancé ak ab kuréel di mouvement bu ñu tuddee Union pour un Sénégal juste. Waaye nag waxul ne ndax dina doon am déet candidat ci élection 2024. Seydina Omar Touré, président bu USJ, ci micro bi Abdourahmane Diallo.
Après cette radiation, moi je suis aussitôt passé à autre chose.
Ginnaaw biñ ma dàqee, dama gëm rek jàpp ci Yàlla, ne ci leneen.
Moo tax mosu leen ma dégg ma ciy xultu, mosu leen ma dégg may xaste wala leneen ak leneen. Dañu jàpp ni yoon moo tegu sama kaw. Yàlla defoon na ni mus naa tëj ay nit ñi nga xam ni dañu fauté. Moo tax bi ñu waxee ni dama fauté, dama jàpp rek ni noonu la demee. Donte sax ci biir l'armée bi am na fa ñi nga xam ni ñoom ñoo ma gën a dëgër bopp fuuf, wala bokk ñoo ma gën a réew fuuf, teewul ba léegi ñu ngi fa. Ñenn ñi sax léegi ay général lañu. Waaye li ma bëgg a wax mooy bëggatuma ngeen woowe ma capitaine Touré. Ngir Yàlla, woowe leen ma Seydina Omar Touré, njiitu USG. Du dama bañ li nga xam ni jot naa ko dund, ndax képp ku ma xam xam na ni gendarmerie lu ma neex la, sama métier mënoon naa ko. D'ailleurs amoon naa ci sax benn chef bi nga xam ne dafa doon wax ni bu nekkoon délinquant, ñaanul Yàlla ma topp ko, ndax xarañteef bi nga xam ne am naa ko sama liggéey. Li ni mel sax a tax maa ngi ñaan Yàlla delluwaat ci samay droit. Lu jëm nag ci wàllum candidature, du ma ko wax gum fii, waaye li am ba des mooy dew ma jëli ay fiche de parrainage. Donc loolu am na lu bari li nga xam ne daf koy firndeel. Ba xam nag dinaa dimbale ab candidat, lu ci kanam raw li gët. Waaye bu ma leen waxee ni Amadou Ba laay dimbale, yéen ñëpp di ngeen ma laajte ba xam dofuma. Xam ngeen ni ñooñu moom du ma jaar ak ñoom taal ak lépp li nga xam ne jot nañ ma ko def. Du question nag dafa am lu ma leen jàppal, ay principe la rek.
Mais chacun a des principes.
Ministère de la Justice nag indi na ab démenti di nag ay kaddu yu weddi gannaaw nag déclaration wala ay kaddu yoo xam ne kii di Alioune Tine yëkkati woon na ko ci ay réseaux sociaux, ne nag dañoo tegoon loxo ñaari bébé ci mbiru cocktail molotov ca lycée de la Fosse fii ci Ndakaaru. Ministère bi nag ne nag kii di président bu Afrikajom Center na daal di jéggalu askan wi yëpp. Leexaleeg Seydina Bilal Niang.
Ay expert ak ñu bëri ñi yëngu ci wàllum football weccoo ci nan la.
Ñu ñëwaat ak Seydina Bilal Niang ci li nga xam moom mooy kaddu yi nga xam ne kii di Alioune Tine bu Afrikajom Center yëkkati na ko, ne daal dañoo tegoon loxo ñaari bébé ci ay cocktail molotov yi amoon foofa ca lycée de la Fosse. Ministère bi nag daal dina génne bataaxal ngir weddi ko. Ñu déglu kii di Seydina Bilal Niang.
Cheikh Atab Koli toll ci 2 at ak Awa Koli toll ci 10 weer. Ñoom doomi Aramata Jibaay, kenn tegu leen loxo te it kenn topp leen ci dara, bu ñu sukkandikoo ci bataaxal bu ministère bi ñu dénk wàllum yoon génnee. Lu ni mel nag, li ko waral mooy législation sénégalaise dafay xamle ne bépp mineur bu amagul lu toll ci 13 at, yoon du la toppee dara, bu ñu sukkandikoo ci article 565 bu code de procédure pénale bi. Waaye nag ñii di famille Bodian, yoon mu ngi leen di toppee booloo ngir def ay jëf yu ñaaw, lëkkaloo ci ak ab entreprise terroriste, jéem a def ay pexe ngir rek jëmale ko ci état bi. Rax si dolli, ñu leen di toppee defar ay ngànnaay yi nga xamante ne amuñu ci autorisation. Bu dee Ousmane Fall, nekk responsable Pastef bu Colobane, waaye tamit di jàngalekat ci lycée de la Fosse, moom it jamono ji yoon mu ngi koy wër di koy tuumaal même tuuma yi ñu teg ci ndodd ko famille Bodian. Moom Ousmane Fall jamono ji nekk ci ab mandat d'arrêt. Ministère bi ñu dénk wàllum yoon di woo Alioune Tine ngir rek mu daa dee nangu ne juum na, waaye tamit daa di jéggalu publiquement. Loolee su amul, ay décision yu méttee métti nekk lu koy xaar. Waaye rek mu mel ni ki moom Alioune Tine jot naa dégg lu nu mel, tax sax mu daa dee jéggalu ci ab compte Twitter am.
Président Macky Sall léegi moom mooy wutu général de Gaulle ca avenue ba ne foofee ca Saint-Louis, ndax turam la newoon. Léegi nag mu ngi tudd président Macky Sall. Conseil municipal bu Saint-Louis nag ni ko dem la daal di voté yëf yi, waaye nag conseil opposition fekkee wuñu ko, dañ ko daal di boycotté. Leexaleeku seenu Diop.
Biir ñetteelu conseil municipal bu Ndar bi ñu waroon a soppi turu avenue Général de Gaulle tuddee ko Macky Sall, daanaka métti woon na lool. Ci biti itam, ñi nga xamante ñooy ndaw yu coalition Benno Bokk Yaakaar, seen diggante ak ñenn ci ndaw yu nekk ci l'opposition bi wala boog ñuy ay boromi baat yu ñëwoon ngir loolee bañ a am, nekkoon na itam lu jax lool. Waaye nag ca cappaandaw ga, avenue Général de Gaulle, ñii di conseil municipaux yi mujj nañu voté ngir ñu daal koy duppee président de la République Macky Sall. Ñi nekk ci opposition bi, rawatina élus locaux yi, jàpp ni nag forcing dëgg la. Baye Salamar wax seeni tur.
Boppam dañ koy remettre en cause. Donc ñun bu ñuy tuddee tur, dinañ tuddee ñoo nga xamante ni ay exemple la ñuy doon. Bu fekkee tey da ngay def dara, da nga koy jaarale fi nga xamante ni moom mooy yoon.
Bu dee ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak Mansour Faye bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom dañu jàpp ni président Macky Sall ñu tuddee ko avenue ci diwaanu Ndar Géej lu jaadu la, ndax li mu fi liggéey. Aline Diop moo wax seeni tur.
Donc loolu rek war na tax ñu tudde ko, ndax moo sauvé sunu dëkk bi. Tip ba mën nañu wax tey ci épaule am la tegoon toute Afrique et les doléances de l'Afrique.
Débat bi tàngoon lool ngir ñu mën a tuddee président Macky Sall léegi avenue Général de Gaulle. Avenue bu nu mel nag bokk na ci place yi nga xamante ni jamono jile ñoo gën a yaatu ci diwaanu Ndar Géej. 2 at yi ñu weesu sax, feetu indépendance yi ci bërëb bu nu mel lañ koy amalee. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Mu ngoog Ousseynou Diop, 10 simili moo tegu ci 8 fii ci rajo bi ngeen taamu, RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar yi ci RFM.
Ñu teel Jidda Caaxoy Kaw ca banlieue bu Ndakaar, di nag ab commune boo xam ne daanaka fan yi at yi weesu sonn na lool ci mbënn mi. Amoon ab tànn, waaye ku moyul loole daal di ñëwaat. Waral nag ba askan wi foofee duñ nelaw. Li ko waral nag mooy nañu agressé réseau ba jëm ci assainissement wala sax réseau bi nga xam moom mooy jële ndoxu taw mi foofe yóbbu ko feneen. Loolu nag ku moyul fekk yeneen at yi ñu dëgmal mu ñëwaat foofee. Leexale ko reportage bi nga xam ne amal na ko fa Ndongo Ka.
Jidda Caaroy Kaw ci digg bëccëg gi daal dee tàng jër, jant bi ca kaw nag tiim ñetti bassin yu ñetti mbaar yi nag di def lu dara jarul. Ci lu gën a sori tuuti, mel ni nag tàngoor wi day gën a metti. Bokk na ci li ko gën a yokk nag moo di biru bu bare buy jóge nag ci oto ndaraan bi nu fi fekk. Mu doon oto ndaraan bu am liggéey bu takkoo takku, ndax mbalit mu bari mi nga xamante ni moom la ñu génne nag ci ñetti bassin yi daal di koy teg ci pegg bi, moom la war a jël nag daal di koy yàpp ci camion yi nga xamante ni ñoo fi daal dee taxaw. Lépp nag di am ci teewaayu kii di présidente bu commission environnement ak cadre de vie bu mairie bu Djiddah Thiaroye Kaw, di Aji Koddu Ka.
Depuis bi ñu commencé di yëkkati mbalit bi ba léegi, mun naa ne ñu ngi ci plus de 2000 tonnes d'ordures levées te liggéey bi jeexagul.
Mu doon nag liggéey boo xamante ni dafa laaj jumtuwaay yu takkoo takku, ndax mbalit meek ni mu baree nag ci yile bassin. Aji Koddu Ka.
Fii yëpp da daan am ay ndox quartier yi. Ci la État du Sénégal jël ay milliards tabax bassin de rétention yi pour que muy drainer ndoxu taw yi. Tey suñu xoolee ba mu fattaat, dañuy dundaat 15 ans ci ginnaaw li ñu doon dundaat.
Ngir am ci lu ñu leer ci agression wu réseau bi, ñu daal dee dem ba Mousdalifa 1 ànd ak kii di Pape Sarr, di acteur communautaire ci quartier bi. Nag réseau bi nga xamante ni moom la ñu jagleel ndoxu taw yi, askan wi fi dëkkee mel ni ñoom seen yoon ci wàll gu ni mel.
Fii assainissement moo fi jaar. Lii benn kër la boo xam ne ni moo fi connecté foosam. Te daf fi bëri en pagaille. Bu ñu demoon yeneen zones yi aussi, ce sera la même chose, parce que bu ñu connecté seen foos yi day am xet, te c'est pas fait pour ça. Évacuation eau pluviale kese lañ ci wax.
Reportage bi nga xam ne Ndongo Ka amal na ko foofa ca Jidda Caaxoy Kaw dina gën a yaatu gannaaw xibaar yi. Mouvement bi ñu tuddee Ensemble, maanaam na ñëpp booloo ngir Mbàkke jëm ca kanam, fexe dal ba jële fa yenn ci ay problème ca commune boobee, ndax foofe dal daanaka dara doxu fa. Naka noone ñuy naqarlu yoon bi nga xam ne maire bu Mbàkke yor na ko gox ba. Papa La Gueye.
Gannaaw 2 at yoo xam ne toog nañu di seetaan ba seen muñukaay jeex, jamono ji ñi nga xamante ne ñoo kuréel gi di Ensemble pour Mbacké taxaw nañ temm ne fi mu toll nii wax dafa jot. Gannaaw bañ jàppee ni lu bari ci dëkk bi dara doxul, rawatina municipalité bi liggéeyam dara gisuñu ko ci. Mouhamadou Badiane mi njiital mouvement Ensemble pour Mbacké di xamle ne daanaka buñ doon amal ab bilan, la ca baax bariwul.
Ñëpp xam nañ ne Mbacké lu bari sooxe na fi. Am na problème de sécurité, agression bi bari na, parce que problème d'éclairage public am na. Mbacké tey am na problème mu tali, ñëpp gis nañ ko. Mbacké tey am na problème mu liggéey, parce que jeunes yi daanaka liggéey bi demewul noonu. Man damay wax ne Mbacké premier liggéey bi fi am mooy dawal Jakarta, te jàpp naa ne doomu Mbacké mérité nañ plus loolu, mérité nañ am des projets innovants.
Mbëbët gi nag jamono ji mooy fexe jox Mbàkke xar kanam gu yees, ànd ceeg ñi nga xamante ne ñoo responsable yi nga xam ne suqaleeku Mbàkke soxal na leen.
Jàpp nañ ne que muy mairie que muy keneen, ñun jóguñu def loo xamante ne si démembrement état bu mu mën di doon da koy gis di ko bañ, parce que ñun dañoo jóg pour def lu baax. Te ku fi mën di nekk di jiite dëkk bi, boo gisee nit ñi def lu baax, man yaakaar naa ne doon duñ ko fi defee. Li suñu devoir nag, lépp luñ fiy def, ñi nga xam ne ñoo jiite dëkk bi, muy préfet ak ñeneen ñi mu lëkkalool, dañ leen ko digal, wax leen ko, ñu gis ne ñii lii lañ bëgg a def ci dëkk bi. Mais ñun lu baax rek moo ñu tax a jóg, te loolu la ñuy def, te buñ koy def dañ koy def au nom de notre mouvement Ensemble pour Mbacké.
Ay responsable politique ak yenn ci ñoo xamante ne am nañu ay ndombol tànk ci biir dëkk bi, ñoom ñëpp ñu fas yéene bokk yëkkateendoo tey dóorandoo ci biir mouvement bi di Ensemble pour Mbacké. Fas yéene ñu fësal seen bopp bu baax a baax ci wàllum politique, gannaaw ba nga xamante ne jéego bu njëkk bi ñu teg mooy daal di may ambulance centre de santé bu Mbacké bi lay. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Ñu wutali Fatick. 53 ci ay enseignants wala ay jàngalekat nag ñoom ñoo dem fekke ab stage bi nga xam ne ki ñi ko doon amal di kuréel bu jóge biti réew boole enseignants ñu tuddee seen bopp Enseignants sans frontières. Ci diiru 3 ci ay bés nag, ñoom ñooñu di ay enseignants jóge Suisse ak ñi ne fi ci Sénégal nag dañu booloo ngir daal di weccoog xalaat. Enseignants yi ñu tuddee nag Enseignants sans frontières nekk ca Suisse nag ña nga ca Fatick 1998 ak tey.
Ngir daal taxaw ba njàng mi daal di ñoŋ am nata gu jabi.
Daanaka mën nañu wax ni sax cosaan la ci association bii di Enseignants sans frontières. At bu jot, bu vacances yi jotee, day organiser ab stage boo xam ni jàngalekat yi liggéeyee ci Fatick ak itam ña nekk ca Suisse ñoom ñooy organiser benn stage boo xam ni dañ ci gën a yokk seeni xam-xam. Promotion bi nag, lu ëpp 50 enseignants yoo xam ni dañuy jàngale ci Fatick ñoom ñoo ci bokk. Pape Sidi Ndong moom mooy responsable Enseignants sans frontières ci Fatick.
Mu nekk fan yoo xam ne dañuy enseigne, ñun enseignants yi suñu biir dañuy waxtaan, di weccoo ay xalaat par rapport ak ni ñuy jàngalee, par rapport ak système bi nga xam ne moom moo am en Suisse ak système bi nga xam ne moom moo am Sénégal ñu.
Stage bi nag, mën na jàpp ne formation continue la diggante jàngalekat yi nekk ci Sénégal ak itam ña nekk ci Europe. Laurent Ducré ab jàngalekat la bu nekk ci Suisse.
C'est pas uniquement un regard d'Européen qui a.
Stage bi nekkul ne ñun dañuy jóge Europe rek ñëw Sénégal di wax jàngalekat yi nii ngeen war a defee, waroo leen defee nii. Déedéet, ñun dañuy ñëw jàng ci ñoom, ñoom tamit ñu jàng ci ñun. Ku ci nekk jël sa moroom li la intéressé. Loolu moo tax mu intéressant. Boo seetloo jàngalekat yi nga xam ni dañuy jaar ci stage yu ni mel, CAP yi ñuy def dañ ciy am 100% réussite.
Et ça, c'est pour moi très très important.
Session de formation yi bokk na ci li leen tax a jóg mooy ñu gën a ñoŋal njàngale mi ci biir classe yi. Moo tax nag jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñoo ci bokk dañ leen di won sax ni ñuy defaree matériel yi nga xam ne moom la xale yi di soxla ci biir classe bi. Pape Sidi Ndong.
Man su ma nekkee Enseignants sans frontières, suñ ma affecté même dëkk boo xam ne amul sax yenn kii yi, yenn bagage yi, mën naa defaral sama bopp règle, mën naa defaral sama bopp compas, mën naa defaral sama bopp équerre, rapporteur, et cetera. Donc loolu déjà c'est un plus pour ñun.
Ren ji nag nee ñu Enseignants sans frontières, association bii di Enseignants sans frontières màggal na 25 at yoo xam ni mi ngi ko ci biir région bu Fatick. Buñ sukkandikoo ci ñoom nag, nee ñu atum 1998 ba léegi ñi ngi fi amal ay action. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM Sport.
Ñu dem tàggatu ànd ak Pape Malick Diaw.
Dalee na jàmm kon ci sport week-end mi ñuy tàmbalee football local ak jafe-jafe yi nga xam ne football local bi mu ngi koy am fii ci Sénégal. Loolu le sax moo doon thème bi nga xamee ni moom la Association nationale de la presse sportive amaloon ci ab panel. Ñu daal di koy waxtaanee ci noone, génnee ci ay solution yoo xamee ne war nañ ko mën a taxawal ngir gën a mën a suqali football local bi. Loolee Youssouf Bodian teewee woon na ko.
Ay experts ak ñu bëri ñi yëngu ci wàllum football weccoo ci nan la ñuy def ba mën a sukkali sunu club yi, cadre juridique bi, waaye tamit ban jeexital la application règle du jeu yi mën a am ci football bi. Bokkoon kon li ñu doon waxtaan ci panel bi nga xamante ni ki ko doon modéré mooy professeur Abdoulaye Sakho.
Blaise Diagne mi nga xamee ni comptable, expert comptable la, ku mel ni Pape Massata Diack mi nga xamee ni moom dafa xelam dafa màcc tamit ci lu jëm ci mbirum marketing, sponsoring, Seydou Diagne mi nga xamee ni ci yoon la nekk, ak ki nga xamee ni moom lépp lu jëm ci mbirum arbitrage ak loi du jeu. Ñoom ñoo fi daje woon tey daal. Li ñu fiy wax moom mooy daal, bu ma ko bëggee tënk, mooy dañu war a fexe ba Sénégal ñu xam fu ñu jëm, lan la ñu bëgg ci sport bi. Bu ñu jógee ci loolu, bu ñuy gérer sport bi, nañu fexe ba nga xamee ni ñi nga xamee ni ñoom la ñu fal mooy ñi nekk ci fédération yi, ñu am ñi nga xamee ni dañuy liggéey ak ñoom ci seen wet. Ñooñu seen xam-xam dafay ak seen mën-mën dafay doon loo xamee lu xarañ la ci li ñu jàng ak lu ñu mën, parce que mën nañ la élire te xamoo li ngay def, ñu dénk la ko. Donc façon yooyu la ak formation tamit laaj nañu bu baax formation.
Di tukkee ci.
Bëgg nañu jàppale, bien que dinañu critiquer pour ñu dem di kanam, mais ñoom ñu ngi indi seen touche personnelle. Donc moment bi nga xam ne MANPS moom ci la def panel bi, moment bu baax la, parce que nag nit ñaa ngi déposé seen candidature, te xam naa ne document yi nekk fii, man de dinaa ko jël yóbbul ko ay candidat pour que ñu jël ko en charge, dugal ko seen programme de campagne, pour que ki nga xam ne moo fi toog en 2024 mën a jël en charge le football sénégalais. Parce que tey nag ñëpp dinañu wax emploi des jeunes, mais emploi des jeunes mënoo ci génne football bi, mënoo ci génne sport bi.
Championnat professionnel bu Sénégal dina door le 21 octobre, waaye laata loolu dinañu jongante trophée des champions diggante Génération Foot ak Teungueth FC le 14 octobre.
Des ci football local ba tey ak Ligue 2 bi nga xamee ni ñii di waa Ñambour daal dinañ xamle ni am nañu ak entraîneur gu yees peq, moom mi nga xamee ne nag moom moo mujj gagné li nga xamee ni moom moo di Coupe du Sénégal ak Jaraaf, moom mi la di Abdoulaye Gueye. Kon moom mooy daal di nekk entraîneur u Ñambour ci saison gi la ñu jëm ci atum 2023 2024. Moom mi nar a diriger kon Ñambour. Ñoom waa Ñambour sax ñoo ko daal di xamle. Kon loolu rek dina daal di doon entraîneur boo xam ne dana jéem a delloo si Ñambour ci li nga xamee ni moom moo di Ligue 1 bi la. Football ba tey ñu taxaw ci, waaye bi la yoon jubale ji ba Malaisie, wax ci Coupe du monde bi nga xamee ni Sénégal fàttali ni noppi na ci qualifié ci quart de finale yi nar a dox ci digganteem ak ki nga xamee ni moom moo di États-Unis, gannaaw ba nga xamee ni ci huitième de finale yi kii di Arabie Saoudite la daaloon di daan 3 bal ci dara. Mook États-Unis nag ci quart de finale gi le ci dimanche gi lay doon bu 12h30 jotee. Moom mi la di entraîneur bi di Souleymane Baro Fomba yëkkati ay kàddu ci état de forme bi nga xamee ni ay ndawam am nañ ko, waaye itamit bëgg-bëgg bi nga xamee ni amal nañ ko jamono ji moo di addu ci demi-finale yooyee. Ñu teewlu ko.
Joueurs yi daal, ñoom ñëpp ñu ngi ci jàmm, kenn amul problème. Donc def nañu décrassage yu 45 minutes bi ñu paree ci match bale ñu doon jouer ak Arabie Saoudite. Waaw, ñu war a jouer ak États-Unis. Man ma seetaan leen, mu nekk équipe boo xam ne dañoo physique trop. Ba pare bu ñuy jouer tamit, seen ginnaaw seen camp la ñuy taxaw, di def ay contre attaque, di sànni ballon yi, jëlee ko seen défense, di ko yóbbu sa attaque directement. Mais nag équipe bu am doole la, bu am kattan, waaye tamit ñun ñàkkuñu ay pexe yoo xam ne mën nañ ko lal daal ba am ci ndam. Waaye ñi ngi ñaan tamit waa Sénégal yëpp ñaanal ñu pour ñu mën a gagné waa États-Unis, ndax bu ñu joué ñoom ba pare, waa Sénégal nekk ci kaw am ndam.
Sénégal États-Unis kon dimanche gi lay daal di doon bu 12h30 jotee. Wax itamit ni ci ñoom ñaar rek ku ci daal di daan di nga am ci diggante Ukraine ak Iran, ki nga xam ni moom moo fay daal di daan itam ci boobee quart de finale. Fàttali ni ci beneen tableau bi, France moom Japon lay am, Allemagne di am beneen représentant africain bi le di Égypte. Ñu wéyal ba tey sport week-end ca bitim réew ak li nga xam ne moom moo di yenn ci résultat yi foofee ca France lañ koy daal di tàmbale ak septième journée bi, nul bi nga xamee ni Clermont bu Mory Diaw daal dina koy amal ak Paris Saint-Germain 0-0. Ci boobee jamono, Monaco bu Crépin Diatta ak Ismaël Jacobs ñoom daal di daan Marseille bu Elimane Ndiaye mi nga xam ne sax daanaka buteur la, gannaaw ba ñu doxalee 50 secondes ci bile jongante. Waaye nag teewul ñoom Monaco ñoo leen di mujj daal 3 bal ci 2, donte Ismaïla Sarr itam duggoon na ci ñaareelu pàcc bi. Ca Angleterre, ñoom doon doxal li nga xamee ne itam moo di septième journée bi. Ñu jàpp yile résultat: Aston Villa daan Brighton 6 bal ci 1, Newcastle daan Burnley 2 bal ci dara. Crystal Palace moom day fekkee United ca stadam, daal di koy daan 1 bal ci dara. Ci boobee jamono, Everton bu Gana Gueye, kii di Luton moo koy fekk si daan ko 2 bal ci 1. Surprise bi dana doon Wolverhampton mi nga xamee ni kii di Manchester City la doon dalal, daan ko 2 bal ci 1. Bokk na ci itam match yi ca gënoon fës, Tottenham mi nga xamee ni moom dafay daal di daan Liverpool 2 bal ci 1. Pape Matar Sarr daanaka ci boobule jongante titulaire la ca woon. Arsenal moom itam noppi ci daan Bournemouth 4 bal ci dara. Ca Espagne, huitième journée ñoom la ñu doon doxal, Girona mi nga xam ne moom moo doon leader, kii di Real Madrid moo koy daal di fekk si daan ko 3 bal ci dara. Jàpp itam Vallecano bu Pathé Ciss mi témboo moo Mallorca, ku ci nekk dugal ñaari bi, wala Real Sociedad mi fekki Bilbao daan ko 3 bal ci dara. Ca Allemagne, ñu jàppati jogante ba nga xam ni moom moo fa gënoon fës, doon dox ci diggante Leipzig ak Bayern Munich, ñu daal di témboo, ku ci nekk dugal ñaari but. Ca Italie, Milan AC ma ngay daal di wëyal ba tey, ndax Lazio la doon dalal, daan ko 2 bal ci dara. Salernitana bu Boulaye Dia moom Inter Milan moo koy fekk si daan ko 4 bal ci dara. Wax itamit ci làmb ji, maanaam dellu si fii ak final Coupe du Maire bi nga xamee ni ñu ngi ko doon amal. Final boo xamee ni mi ngi doon dox ci diggante GIA ak Duc. Ñoom GIA man yi ñooy daal di daan 66-59, muy seen juróomeeli titre ci boobule compétition, te bañ ko mujjee yëkkati ci atum 2010 la woon, maanaam 13 ans ngi nii ñuy wër li nga xamee ni moom moo di Coupe du Maire boobule. Ñoom ñi la nag dañuy daal di détrôner Duc bi nga xamee ni at bee ñu génn, maanaam édition bi ñu génn, ñoom ñoo ko daaloon di yëkkati. Ñoo ànd ceeg Soda Thiam.
Dakar Université Club moo mëne woon ba mu des 5 simili ci njeextalu quatrième quart-temps bi. Foofee nag la daal di gis Jeanne d'Arc daal di koy dapp ba sax jàll ci kanamam, waaye Abdoulaye Diène bu Dakar Université Club moom moo daal di dem dugal ab panier boo xamante ni day tax ba naataangoo mi nekk ci -1. Ca ginnaaw gi, Mamadou Sakho daal di dugal benn panier bi nga xamante ni mooy tax ñu daal di tolloo, ku ci nekk am 50. 7 seconde nag moom moo desoon ci jongante gi. Ba ñu demee nag ci prolongation yi, Jeanne d'Arc moom moo gënoon a bëgg gagné li nga xam ne moo di trophée bi. Ca noonee nag la daal di jaaree daal di détrôner Duc mi nga xamante ne moom moo ko jëloon ci édition bi weesu, gannaaw ba mu ko daanee 66 ci 59. Mu di nag lu metti kaleen di tàggat ñoom waa Dakar Université Club di Sir Parfait Adjivon.
Sant Yàlla su ñu mën a fekk match bi nokkel GA ñu am moom mérité victoire am. 80% équipe bi yëpp ñu ngi doog jouer final. Mën naa la may loolu daal, mais ñu xam ne nag loolu du excuse. Ñu ñoo maye 34 perte balle boo ko defee ci haut niveau, ñoom équipe bi dugal ci 27 points, donc foofu la ñu pêché daal.
Jeanne d'Arc ci noonee daal dinay am juróomeelu tiitram ci la jongante. Ka leen di tàggat di ko rafetlu loolu, naka noonu na nga xamante ni moom la.
Joueur mi doxalee Mohamed Sène.
Man laaj na ne est-ce que dañuy dem wala duñ dem, ñu ne ma coach dañuy dem, dañ bëgg am ndam, dañ bëgg am final, donc dañ bëgg a yëkkati coupe année bi, xeebuñu dara et ñoom ñoo ko xeex, ñoom ñoo ko am, donc félicitations à ñoom.
Ñaari équipe yi nag daañu dajewaat, waaye bi la yoon ci beneen jogante lay doon, mu di demi-finale Coupe du Sénégal. Ñaari entraîneurs yi nag ku ci nekk di bàyyi xel sa moroom.
Xam nga boo demee ba demi-finale moom, boo fa nekkee moom da ngay def li nga mën rek, da ngay def lépp loo am joxe ko, rectifier erreur yi, on aura toujours faim. Man loolu laa xam, man je suis optimiste te loolu laa ci sama joueur yi.
Non, du bokk, ils vont venir, dinañ ñëw ak bëgg-bëgg bi ak gëm-gëm bi parce que amuñu trophée ren, donc boobu moo leen dese, ñun am nañu benn, donc suñu moytul moom dina ñëw ak xiif.
Demi-finale diggante ñaari équipe yooyu le niki àllarba gi 4 fan ci weeru octobre lañ ko fas yéene amal, waaye fii ak boobu nag Jeanne d'Arc moom dina feetu bu baax juróomeelu trophée gi mu jël.
Soda Thiam ci finalu Coupe du Maire boobee kon GIA daal di daan Duc 66-59. Ñu wax ci làmb ji, tëjee ko sport week-end ak lancement mécanisme de garantie bi nga xam ne ni ci wàllum promoteur yi lañ ko amal. 500 millions de francs CFA moom la ñuy daal di te moom la ñuy daal di bokk yëkkati ngir jàppale li nga xam ne moom moo di promoteur de lutte yi. Jublu bi nag moo di relancer waat bu baax a baax li nga xam ne moom moo di làmb ji. Moom premier ministre bi di ki nga xam ne ni moom moo di Amadou Ba, di ministre des sports, moom moo teewee woon lu ni mel. Jàpp na ni sax li nga xam ne moom moo di levier bi war na mun a àgg ba 1 milliard ci at gi ñu jëm. Moom Amadou Ba invité itam li nga xam ne moom moo di promoteurs yi ñu respecté bu baax délai wu remboursement yi. Loolee ci lancement officiel mécanisme de garantie en faveur des promoteurs de lutte la woon, ñu amaloon ko niki samedi gi. Moom Amadou Ba yëkkati ci ay kàddu ci micro Abdourahmane Diallo.
Tey jii bu ñu amee mécanisme de garantie buy tax promoteur bi mën a am fu mu wéeru, ñu mën ko mettre en face d'institutions financières, mu mën a leb, mën a tëgg combat. Loolu mënuñu lu dul rafetlu ci vision bi président Macky Sall am, di leen xamal ni lu ñuy yokk la, lu ñuy dëgëral la. Te incha Allah dans le courant de l'année 2024 dinañu wax FONGIP ñu xoolaat taux d'intérêt yi, bonifié ko de 8 ñu wàcce ko ba 6, seen commission ngeen wàññi ci 0,20 ba 0,50 pour ñi nga xam ne ay promoteur lañu di mën di leb à bas coût pour que li nga xam.